Mi ngi noonu di la nuyu bu baax nag, di la ziar. Expert en transport nga. Da nga ko jàng wala transport Sénégal moom damay gis ku jug rek def ko wala yow?
Waaw, parce que man nag maa ngi commencé si mécanicien d'abord quoi. Voilà, donc ci wàllum oto. Depuis 1994 ba léegi maa ngi ci. Waaw, depuis may nekk Sénégal ba après 2008 laa fi jógee dem France. Voilà, bi ma demee foofu tamit aussi dama gën a continuer wéyal tamit samay activité ci wàllum oto yi daal.
Voilà.
Waaw.
Kon léegi yow mën nañu wax expert automobile quoi, au lieu ñuy wax.
Waaw, ba tey mën nañu wax expert automobile.
Benn la wala Benn la rek.
Mais jamono yi may dugg si oto moom, boobu moom jamono yi Ndiaga Ndiaye car rapide la woon. Waaw, te bon ba léegi ñu ngi fi tamit aussi.
Ba léegi yaa ngi ci di gëstu ci oto.
Waaw.
Ah, mais fan yee passé dafa am ay mbir yu fi xew. Waaw, mooy ci jamonoy Tabaski bi. Ministre bi El Malick am dogal bu mu jël. Ginnaaw ba ñu yokkee paas yi, moom mu ñëw indi Dakar Dem Dikk pour que mu yóbbu nit ñi, ñu bari di ko magnifier. Am ñu ne dogal bu baax la, mais warul woon. Mais nan lay def ba loolu duñ ko dundati? Maanaam tey jii, boo doon jënd suukar tey, xam nga lu muy jar. Boo doon jënd mburu tey, xam nga lu muy jar. Booy jug di tukki tamit, nga xam ni dëkk bi ak dëkk bi lii moo fay dem. Nan lay def ba organiser loolu ba ëllëg lu mel noonu du am, état di intervenir ci yu mel noonu quoi?
Fi nga duggee dafa ma neex lool. El Malick tamit fu mu génn dafa baax, parce que daf fekk 5 jours avant dafa am ñu ma toogaloon doon ci waxtaan. Man damay gisee que ni Sénégal, bala ngaa gis ñàkk yërmande ci ñenn ci Sénégalais yi, événement jot. Lu mel ni Tabaski, Màggal, Korité, nit ñi war a jóge fi ni dem seen dëkk. Parce que Sénégal, Dakar dafa am ñoo xam ne si ni at ba at la ñuy am occasion pour dem seen famille. Mais jàppee ni transporteur bu fekkee ni si ni moom mi ngi yor ay otom di ko dawal pendant un an. Événement bi nekk benn at, benn yoon ci année bi. Mais jàppee ni moom war na mën a dawal yërmande daal, yóbbu nit ñi ñu dem ci jàmm, dikk jàmm, sans yokk paas yi. Même bu fekkee ni sax dañuy dawal perte. Pour man jar na ko daal ñi jéem a dawal yërmande jàmm nit ñi Yàlla. Mais su fekkee ne si ni yow nit ki li mu dajale pour paasam aller retour, malgré que toog na un an gisul famille am, yow nga bëgg ko fayee ko ci benn passe aller, pour man loolu c'est pas humain quoi, c'est pas normal. Fekkoon na ma toog ba amuñu doon waxtaan, ma ni man proposition bi ma tegoon mooy dama ni bu fekkee ni si ñi gars yi nangu ñu wàññi paas yi, su ma amoon accès ci ministre bi, dama koy wax mu dem sorte péage bu nekk, sorte péage bi fii nii, mu yóbbu fa 200 bis, bàyyi leen foofu. Ku yebee ci gare routière bi, nga dem ba ci sorte péage bi, gendarmerie téye la, dugg ci biir laajte ñaata ngeen fay. Ku war a fay 5000 bu ne man 10 000 la fay wala 15 000, ñu wàcc ñu nekk ci oto bi ñëpp, jox leen Dakar dikku dem, parce que Dakar Dem Dikk bis transport la, mais sénégalais yi ñoom ñoo ko moom.
Transport public la, waaw.
Voilà, ñu yóbbu leen ñu dem seen dëkk. Bis boobu nga xam ne si ni moom mooy yeboon client yi. Te li ci gën a garaaw mooy El Malick dafa wax ak transporteurs yi avant. Ñëw na ba boo maraîcher waxtaan ak ñoom, ba d'accord ak ñoom, ñoom ñu jox ko seen accord. 2 jours après mu mel ni ministre bi waxul ak ñoom. Li ñu waxoon lépp ñoom tamit ñu weddi ko, augmenter pass yi d'une manière extraordinaire. Donc su may appliquer du ma leen yërëm. Léegi bu defoon man proposition ma tegoon mooy ci péage bi fa leen leen di wàccee ñoom ñëpp, jox leen Dem Dikk mu yóbbu leen. Bus boobu nga xam ne si moom moo def loolu, damay retirer licence bus bi, dóor la amende 2 millions boo bëggee joraat sa bus.
Mais loolu day tàng.
Mais garaawul, parce que c'est-à-dire Sénégal dafa toll foo xam ne si ni dëkk boo ko defar nit ñi doo leen yërëm, boo yërëmee rek doo defar. Parce que fi ñu toll actuellement. Waaw.
Mais tey jii, est-ce que nu El Malick def nekkul ni moo gën par rapport yow ak ni nga xalaate woon? Parce que bii def na ko, même les syndicalistes yi jugoon di wax sax après, delluwaat nañ ginnaaw, jàpp ni lii El Malick def lu normal la.
Mais El Malick li mu def bi ñu ko war a def moo yàgg. Yàlla moo dogal ñuy soog a am njiit boo xam ne si ndey doxalee noonu, parce que transporteurs yi dañu jàpp ni état bu Sénégal en otage. Une, deux, trois, ñu ne dañuy décréter grève, paralyser trafic bi, kenn du xëy, kenn du dem, état nekk di léewtoo di négocier ak ñoom chaque jour. Mais état am na moyen pour gérer transport public.
Bien sûr.
Mais daf ko bàyyi ak ñoom, parce que ay Sénégalais lañ, dañuy créer Waaw.
Waaw, yow mi dem France. Transport da nga ko war a def public wala da nga ko war a privatiser? Pour yow ban moo gën?
Non, man pour man def ko transport public moom moo gën. Maanaam transport public boo xam ne si ni état da ci dugal loxoom. État warul seetaan gars yi di def lu leen neex. Yëpp dañ ko war a jël ñu réglementé ko. Teg ay lois yu sévères yoo xam ne si ni yow
Mais fan nga jëm ak privé yi kon? Parce que privé yi aussi tamit dañuy créer ay emploi. Lii boo xoolee benn oto li ciy dund kenn xamul nu mu toll. Na ngay def ba ñooñu ñu mën leen a garder seen liggéey, même bu dee état day intervenir, mais du tax ñu xaj ñeneen ñi aussi seen liggéey.
Mais déjà privé yi ñu ngi créer emploi. Mais soo xoolee tey par rapport ak accident yi am, est-ce que Dem Dikk yi nii, Tabaski bi nii, constaté nga accident?
Non, non, non.
Merci. Parce que ñi ñu koy jox dañ ko xam, mu nekk lu ñu jàng, mu nekk seen spécialité. Mais transport privé yi nii ngay gis ci dëkk bi nii.
Ak aussi la qualité des véhicules aussi.
Voilà, c'est ça. Mais qualité de véhicule yooyu noonu, soo xoolee Abdoulaye Wade loolu la doon jéem a dindi ci dëkk bi, moo taxoon mu indi woon fi Tata yi.
N'est-ce pas?
Mais tey la Waalo gën a aay.
Voilà. Mais tey jii nii boo xoolee tey fu mu Voilà, tata moom, tata nekkul solution.
Tata moom du solution quoi.
Parce que man dama jàpp ni fekkee da nga teg projet pour moderniser, da ngay dawal benn un an, da ngay def état des lieux, xool li ma indi, ndax am na avancement wala indiwul avancement, ndax baax na wala baaxul. Boo defee état des lieux bi nga xool gis ni baaxul, mais da ngay changer beneen stratégie. Mais état Abdoulaye bi mu indee tata yi, loolu la deful. Moo tax tata yi tey boo xoolee sax daanaka ñoo raw car rapide ak
Léegi man balaa may jox saa, dafa am question bu mu la njëkk a laaj mais tontoo goo ci. Maanaam li El Malick def baax na.
Waaw.
Ñëpp tàccu nan. Arrangé wul ñi nekkoon ci privé bi. Mais lu mel ni waratul am quoi, ñi ngi jëm màggal bientôt. Mais waratul am.
Gis nga
Parce que lii ministre mënul dëkk ci lii quoi.
Non, attends, gis nga actuellement nii. La prochaine fois.
Nan lay def ba du amati?
Waaw, fa laa jëm.
Maanaam ku ne mën a am ak xam, maanaam Dakar Dem Dikk, parce que le choix est libre. Ki bëgg a jël Dakar Dem Dikk dem jël ko. Mais ki bëgg a dem boo maraîcher jël leneen jël ko. Mais pour yow, ban organisation lañ war a def ba ku ne jot ak xam, kenn du ci loru quoi?
Xam nga fu mu toll nii, transporteur dañoo jot benn coup fort boo xam ne si mosuñu woon xalaat. Dinañ am ministre bu ñëw taxaw appliquer ko. Léegi fu mu toll nii ñu ngi jëm ci màggal lañ jëm. Beneen événement bu ñu jëmaat fu mu toll nii, bu ministre waxee ak ñoom dinañ d'accord. Waaw, li mu wax dañ koy appliquer.
Pour yow kon danoo war a en amont jiital ay waxtaan.
Mais il faut ñu jiital ay waxtaan, mais waxtaan itam li ciy bàyyeekoo
Mais ñu fixer les prix aussi.
Waaw, mais li fi
Maanaam yow mii di jug nga xam ni bu may jug li nekk sam poos. Bu ma demee lii lay paas. Mu bañ a doon rek loo xam ne lu informel lay doon. Yow yaa ngi dem garage mais xamoo paas bi lan lay doon. Ñoom dañ koy def selon rek seen i humeur, mooy dem naa aller, mais retour bu ma ñëw du ma yeb quoi, alors que loolu ay waxi caaxaan la.
Non, ay waxi caaxaan la.
Mais comment on va faire pour organiser ça ba lu mel nii du amati, du jarat sax El Malick di jug di def comme un soldat quoi?
Mais teg ay projet de loi. Xam nga dëkk loi moo koy doxal, quelle que soit la situation. Teg ay projet de loi nga xam ne wàllum transport dañ koy utal ay loi yu bees takk. Bépp transporteur boo xam si dañ la jox licence, bàyyi la nga liggéey ci biir dëkk bi, ñu ne la ngay liggéey, mais li ngay liggéey règlement yi lii ak lii moo ko tënk. Bu ñu waxtaanee ci loolu ba d'accord, ñu teg projet de loi bi. Képp koo xam ne si ni événement am na nga profité jalgati ko, mais ñu rëq sa ndigg, zéro tolérance. Après ñu doxal.
Ça.
Voilà, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Gis nañ la kii bi nga xamante ne bi expliqué nga ko, mu nekk lu jëm ci wàllu ni El Malick doxalee ci événement yi ñu jëm. Événement bi ñu jóge, événement bi ñu jëm, yaakaar nga ni chauffeur yi yoruñu yeneen pexe yoo xamante ni moom la ñuy préparer, parce que dañoo jël coup de. Te it il faut nga ah.
Dañoo jël coup mais
Waaw, dañoo jël coup. Waaw, te jàppoo ni parensaay boobu yow fi nga focus noonu, yaakaar ni danañ deltu ginnaaw. Yaakaar nga ni chauffeur yi dinañ deltu ginnaaw?
Non, mais état kenn mënul xeex ak moom.
Waaw, mais ñii yàgg yàgg nañoo xeex état de.
Waa état yi fi nekkoon, nguur yi fi jot a jaar, ñoom lañ doon xeexal.
Luy différence bi?
Xam nga nguur gu nekk ak stratégie bu muy ñëwee. Mais man gëm naa ne nguur gi fi nekk nii dootul bàyyi kenn fii, rawatina transporteur ñuy def lu leen neex.
Waaw, mais c'est que xam nga actuellement ñoom sóoraal, maanaam xam nga bii sóoruñu woon Dakar Dem Dikk quoi. Ne dina bokk ci pecc mi. Mais màggal sóor nañ ko. Maanaam léegi xam nañ ni Dakar Dem Dikk ba ni xam nga boo ay jamono Sotrac daan na dem màggal.
Waaw, Sotrac.
Loolu daan nañ ko gis quoi. Léegi est-ce que yaakaar nga ni te et puis xam nga ni ñi di jógandoowee di dem màggal aussi tamit beneen kii la. Te benn destination lañ jëm. Ñoom ñëpp. Léegi yaakaar nan nga yaakaaree ni foofu bu doon yow tey yaay conseiller El Malick, ban stratégie la war a jël pour préparer màggal gi?
Léegi El Malick na
Parce que màggal ma El Malick moom it daf leen a wax ne leen, wax na leen ne leen màggal lii du am, gàmm du am, nii lay demee. Ban stratégie nga yaakaar ne war na ko mën a jël?
Non, El Malick, man su ma amoon lu mu koy conseillé, dama ko wax na leen woo. Na woo transporteur yëpp, na leen woo. Ñu toog, ñu waxtaan, ñu jël problème mu transport teg ko ci taabal ji. Ñu wax loo xam ne si ni dañ koy tënk, te suñ ko tënkee nekkul loo xam ne si ni dañ ciy dellu soit ginnaaw à vie. Bu ñu waxtaanee pare solution parce que
Yaakaar nga ni chauffeur yi boo leen wax, boo leen woowaatee waxtaan ak ñoom dinañ ko kii, mën nañ ne la waaw noonu lañ ko defoon, nee nañ ko waaw ba noppi te defuñu ko.
Waaw, mais su fekkee ne si new nañ ko wax respecté wuñ ko. Mais kon El Malick bu appliqué waatee dooleem tamit aussi jarul kenn di wax. Parce que man jàppe naa ne bu fekkee ni si ni gor su la wooyee teg la nga toog nga génne kàddu gor teg ngeen waxtaan ba d'accord, man la saa d'accord naa, Omar d'accord naa, maa jigéen na ma d'accord naa, mais.
Waaw, mais xam nga 100 bus mën na tuuti.
pour quelle raison ñu war a génn
Fi mu toll nii Dakar Dem Dikk gi mën na tuuti pour yóbbu nit ñi ñu màggali.
Mais état toujours am na moyen pour renforcer ay bus. État.
Waaw, non, am na moyen.
Am na moyen pour renforcer ay bus.
Léegi Moo tax man fi mu toll nii yow, man jàpp naa ni Dakar Dem Dikk, Omar, li mu def nii, man daf man li ma gisee, li ma dégg Omar El Malick wax, man li ma gis mooy Transporteurs yi, il faut que ñu delloo si seen xel. Parce que bu ñu delloo si wut seen xel, dinañ ñàkk seen poste yi.
Non, day metti.
Parce que état dana dox ay jéego ci wàllu transport bi nga xam ne moom lañ yor nii. Man bon, jàpp naa ne man dama man bu ma kii woon, ma damay wax ne transporteurs yi nañu déggal El Malick, ñu jéem a doxal li nga xam ne moo la, parce que sinon façon transport bi moom dina fi jóge.
Ñu déggal ministre bi. Waaw. Ñu nangoo waxtaan tamit aussi. Il faut que transporteurs yi ñu wàccee seen bopp, ñu nangoo waxtaan.
Waaw.
Waaw, mais.
Waaw.
Daf ci am loo xamante ni dama dégg transporteur yi di ko wax, te même El Malick moom wax na ko ni dinañ ci jël ay mesures, parce que loolu aussi bu jeexut aussi kenn du gis boppam ci transport, moo xam acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ciy liggéey. Muy lan? Garage clandestin yi. Lan la mën a def ci garage légaux yi nga xamante ni mooy boo maraîcher wala yeneen ak yeneen? Dégg naa El Malick ni dinañu dindi yooyu yëpp. Ñëpp ñëw boo maraîcher.
Déglu naa ko man.
Est-ce que loolu yaakaar nga ni mënul jël jur ay njeexital yu positif ci transport bi? Ça fait que képp ku bëgg tukki nga dem foofu, ñu fi la ñuy gën a mën a organiser transport bi.
Non, mais effectivement, parce que même dans les pays développés amul bis buy taxaw ci benn angle koñ bi yépp, parce que lépp dañ ko régler, encadré ko.
Si si.
Garage clandestin yooyu noonu. Nii man doon na ma neex trop sax ñu jóg ci avant Magal. Ñu lijjanti ko le plus rapidement possible.
Mais nag garage yooyu, est-ce que dina yomb régler? Parce que yenn yi ay turu sëriñ ñu mag ngay dégg ni ñoo ko moom, bus yi wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yooyu aussi dina neex a lijjanti?
Waaw, kon da ngay dellu soit ci waxtaan bi ma doon wax rek.
Muy ban?
Mooy il faut que ñoom ñu nangoo toog ak ministre bi ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee yooyu yëpp solution mën na am. Parce que sëriñ bi tamit bu fekkee ne si ni waaw, sëriñ bi tam bu fekkee ne si nii moom lépp luy doxal réew moom àndoon na ci.
Ak maraudage yi aussi.
Man jàpp naa ne loolu bu ñu ko coowee ci waxtaan du ko bañ.
Ok.
Non.
Mais ñu mësul respecté waxtaan parce que lu yàggul dara avant ñii di fi ñëw, gisoon nañ ci problème mu tata yi. Ñii dawal jékki-jékki rek ñu ni 100 francs léegi. Par exemple ku doon dugg ci bus war a fay 100 francs amatul. Yokk nañ ci fukki dërëm. Te état bi santu leen ko woon, du woon barème bu ñu génne. Parce que à chaque fois da nga doon gis receveur bi ak client bi dañ doon jàppante ci biir bus bi.
Ñuy jàppante weccit.
Waaw.
Bu leen 150 la, kii ne ko waruma fay loolu, kii ne ko ana barème bi prouvé que ni léegi passe bi yokku na. Xam nga yooyu tamit day indi yeneen jafe-jafe yoo xamante wala mi ngi noonu.
Day indi ay frustration sax ci population bi. Parce que yow yokk boo xam si da ngay yokk te yow gasoil yokkul, essence yokkul. Wala même bu ñu wàññee sax yow doo wàññi.
Léegi moom 100 francs amatul moom. Fexe nañ ba jëmmal loolu.
Voilà. Donc loolu moo njëkkul nekk yoon.
Léegi yéen da dafa am lu ngeen war a, yow yaa ngi nekk bitim réew, def nga mécanique, jaar nga fi, xam nga transport bi ni nga xam ne yéen yan proposition ngeen def yéen?
Non, man proposition yi may teg d'abord mooy comme garage bu mel ni ga boo maraîcher, il faut que ñu élargir ko, yaatal ko.
Waaw. Non, yaatu na Gambo maraîcher.
Ay garage kay am na, mais xanaa ñu moderniser ko ci dëkk yi.
Waaw, non, maa ngi ñëw. Non, xam nga waaw, non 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 non, xam nga boo bu fekkente si
Ah waaw, yaatu na.
Xam ne li ngay wax ne lu tax muy dëgg, man
ni bu
Waaw.
mi dëkk Kër Massar, bu ma waree tey
fekkente si ni garage clandestin yi.
Waaw,
dem Saint-Louis, ah, dem
Waaw.
déglu ko.
Saint-Louis, war a jël taxi mu indi ma boo maraîcher, ma war a jël oto Ndar ne man Saint-Louis laa jëm, mais bu ma yoree sama sac pas 100 francs dem Sédima, mais moo gën a yomb ci man boo fi
Ñëwaat ba boo maraîcher day métti.
Mais effectivement.
nekk di dem boo maraîcher.
Voilà.
Léegi comme li nga wax, dama lay accompagner foofu pour wax ne da nga ko war a yaatal, mais warul rek ñëpp ku soxla oto rek da nga war a dem boo maraîcher.
Waaw. Dañ ko war a yaatal. Il faut voilà. Voilà, nekkul comme nga jóge tey jii ni Kër Massar war a ñëw boo maraîcher. Dañ ko war a élargir, yaatal ko.
Non, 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 léegi li ngeen di wax ni loolu du solution.
Léegi
Ah mais Alaaji
Parce que garage foo ko mën di def.
waaw, xaaral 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 xaaral.
Non, non, c'est que ni ko Omar expliqué quoi. Maanaam jóge Kër Massar. Kii boo defee garage Kër Massar, def garage Guédiawaye, def garage Pikine, finalement su désordre lay
Non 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 non, du noonu. Non, xaaral rek. Non ça
Loolu mënul nekk sax.
nekk, loolu mënul nekk quoi.
non, ça xaaral rek.
Bu def nañ centre bi fële.
Non, waaw, xaaral xaaral, maa ngi ñëw.
Loolu mën nga ci créer sax yeneen kii yoo xamante ni
Non,
Yow kon
kii.
waaw même.
finalement day mel ni département bu nekk dafa
Waaw.
Non non, maa ngi ñëw.
war a am benn garage.
Waaw.
Waaw, mais
Non, maa ngi ñëw.
Loolu kii, non, non, war sa
looloo yoon, man loolu ci la ànd.
Non non, maa ngi ñëw, may ma tuuti rek.
demee noonu. Waaw.
Xam nga
Waaw.
Bu boobaa loolu mooy garage yi ñuy wax rek.
xam nga waaw.
Clandestin.
Xam nga tey jii nii boo xoolee tey maanaam garage clandestin yi nga xam ne si ñoo nekk ci biir koñ yi, ci mbedd yi.
Clandestin loolu waaw. Waaw.
Waaw.
Xam nga tey jii nii bu fekkee ne si nii yow yooyu da nga ko nar a éliminer, il faut nga envoyer leen direct ñoom ñu dem garage.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga nombre de bus yi nekk ci biir clandestin yi bu ñu déparé xajuñu boo maraîcher?
Bari na de, trop sax.
Yii def yëpp buñ déparé xajuñ booba
Yi nekk ci koñ yi, yi jëm ay Casamance ak yi jëm ay Tamba ak yi jëm Touba, horaire yi et tout ça, ñooñu ñëpp boo leen éliminer woon tey jii ne dootul amati, xajuñu biir boo maraîcher.
boo marché yaatu na de.
Yaatu
Xajul fa,
Mais xajuñu fa sax, bari na.
na mais xajuñu fa.
fees na, fees na te dara xewul.
Non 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 non, xajuñu fa. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi tey gis nga fu mel ni diggante Dakar ak Rufisque. Rufisque à l'époque su ma jumul def na amoon na gare routière. Da ngay dem élargir boobu. Ki jóge Kër Massar mën na dem Rufisque jëlee ji foofu noonu kii dem.
Taxawalaat ko.
Comprendre nga? Et cetera et cetera.
Waaw.
Noonu nga koy def. Léegi gis nga yooyu boo leen élargir nii ba pare, am nga droit teg loi boo xamante si nii bépp bis bu ñu gisati ci ruq, ci angle, ci mbedd nga taxaw di yeb transport, Mais ñu jàpp la, sanctionné la.
Parce que boo seetee amoon Amoon na poste Thiaroye.
Zéro tolérance. Waaw.
Amoon pompier ak Colobane.
Non, diggante entre Pikine ak poste Thiaroye, non, Pikine ak poste Thiaroye boobu dañoo jege.
Waaw, dañoo.
Pikine ak poste Thiaroye boobu dañoo jege.
Li Omar di wax tamit dëgg la, parce que parfois comme nu muy wax, jóge Kër Massar
ñëw Baux Maraîchers.
Nga jël taxi.
Voilà.
Nga fay sax.
Non, taxi da ngay fay 7000.
Fay si dem.
Effectivement.
Waaw, mais loolu da ngay développé waat beneen transport.
Ça dépend bagage nga yor.
Xam nga tey Ma wax la leen métti. Fi mu toll nii tey, comme ni BRT bi def. Xam nga BRT bi créé nañ ay kii yoo xam ni Boo wàccee, boo ñëwee ba ci BRT, boo wàccee, am na yuy jëm ay oto yu jëm ay Kër Massar, ay kii ak yooyu, comprendre yoo xam ne BRT yi foofu mooy seen kii, maanaam terminus su BRT yi.
Tarif. yooyu
Am na yoo xamante ni foofu mooy seen centre. Léegi yow, comme tey ki nga xam ne jël na BRT bi, jëlee ko fii, wàcc Géejawaay ca kii ba, am na yeneen oto yoo xamante ni bi ña ngay xaar, boo ñëwee ñoo lay yeb pour yóbbu la ñii jëm Malika, ñii jëm fële, comprendre nga. Lu mel noonu aussi tamit war nañ ko mën a développer beneen façon transport boo xamante ni bi pour ñuy jël kii di leen yóbbu destination boo maraîcher.
Waaw, mais xam nga tey boo boo fekkee da ngaa yor ay bagages, tey nga war a yor tey ñii trois quatre valises, nga jël taxi.
Yenn
Léegi yow taxi maam ne léegi yow diggante par exemple Kër Massar ak boo maraîcher da ngay fay 7000 lañ lay fayeeku, da ngay fay 7000 nga ñëw. Alors que yow fi nga jëm, yaa ngi jëm Ndar, nga jëm, nga war a fay bis bi 5000 pour dem Ndar. C'est pas rentable.
Yan woon maanaam.
Voilà.
Mais tey jii li ñu
Léegi comme fi mu doon tey yi am bitim réew, comme lan la? Nan lañ koy defee ñoom?
Fële dañoo am ay gare routière comme bu mel ni boo maraîcher. Ville yëpp am, ville bu nekk am na. Ville booy dem am na gare routière. Duñ la amul benn bis buy taxaw ci mbedd wala ci angle ne la fii lay taxaw. Parce que foofu seen gare routière dañ ko élargir. Ville boo nekk, soo bëggee dem fi nga dëkk ak fi nga jëm, matul 2 à 3 kilomètres nga yegg ci gare routière bi. Fa lañ lay jëlee, fa lañ lay wàcce. Voilà, bien organisé tamit aussi. Waaw, te foofu noonu moderniser na ko ba nga xamante si nii même ticket yi nii sax ak sa téléphone portable nga def réserve.
Mën nga def Ah, Dakar Dem Dikk nañu.
jënd sa billet, voilà. Voilà, merci. C'est le même système. Voilà, noonu ngay def. Après xam heure bi nga war a dem ak yëpp, nga taal sa oto dem wàcc, xaar mu ñëw nga yëg. Yaa xam Italie nga jëm, Espagne, Belgique, Luxembourg, foo jëm am na. Mais bien organisé. Waaw.
Di nga ni état bi.
Mais loolu aussi éducation comportementale da cee am solo. Xam nga lu tax? Parce que sénégalais moo mënul respecter dara tant que tegoo ay daan yu sévère. Nit kenn bëggul ku laal sa poche. Man nag je crois que bu fekkee bëgg nañu organiser yenn secteurs yi, il faut ñuy def ay sanctions financières yoo xamante ni.
Ma tegal la ci leneen. Gis nga tubaab bi seen dëkk du ñu yor yet di wër kenn pour dóor.
Déedéet, photo.
Voilà, du ñu topp kenn pour dóor la.
Caméra yi.
Ak délit boo mën a def.
Mënoo rëcc.
Si toutefois nga def la warul def, ñu sanctionné la, dañ lay lijjanti à distance.
Mënoo.
Bu la neexee génnal France dem beneen dëkk. Ñoom amuñu ci problème. Loolu lépp mooy affaire digitalisation bi ñuy wax nii. Ñun tey jii nii fi mu toll nii, bi ñu amee indépendance la suma jumul le mu mat 65 ans, est-ce que matu sax?
Non, mat na.
Voilà, ba léegi nii tey dëkk yu bare bare bari dañu cee raw. Tey man mun naa nekk France par exemple, ma yor sama oto, ma def infraction, radar bi mooy photo envoyé. Photo bi fi muy yegg, ak ki xool dossier bi, ak ki nga xamante ne mooy bind montant facture bi, ak ki may envoyé courrier bi, ak receveur bi koy indi ba sama boîte à lettres. Ñoom ñëpp xamante wuñu, bokkuñu fu ñu nekk. Ki dee nekk Paris, ki nekk Nantes, ki nekk Narbonne, ki nekk Lyon, ki nekk Clermont. Xam nga lu tax ñu élargir tasaare ko noonu? Corruption la ñuy bañ. Yow boo jotee kayit bi nga jug dem na, ah man dama infraction war a fay, kii ne la bon man encaissé rek laa fi nekkee. Ki la amende ak ki la bind rek man xaw ma leen. Te boo xoolee courrier bi effectivement da ngay gis ni amende bi fi mu départ fi mu yëg si, ku ci nekk ak liggéey bi mu liggéey day jaar ci ki jaar ci kii, xamante wuñu. Léegi amende boobu noonu, dañ naan man am nga 40 jours pour fay ko. Bu 40 jours amul, ñu majoré ko 10 %. Plus que ngay daw ñu koy majoré ko majoré bi su demee ba yegg mu non amul foo mën a jaar. Mën nga nag def lenn, dem trésor ñun dama amende moo war a fay, mais instant bi ni par rapport à sama situation mënu ma ko fay.
Ngeen waxtaan.
Voilà, ngeen waxtaan. Moom mënu maa fay, même boo dee fay 10 dërëm par weer, ñoom d'accord nañ.
Mais di nga fay.
Mais di nga fay.
Mais Mais est-ce que pour régler cette situation, régime yi fi jaaroon commencé woon nañ ko.
quelle que soit la situation.
Gis nañ régime bi aussi te ko rek maa ngi déglu góor a mais naan te la xam na ni fa lañ jëm. Nee na lii bu continuer comme mooy li saa di waxtaan. Ay TER, BRT, transport de masse yi, xam na Europe noonu la ko réglé. Tey jii public bi tey ñëw ak ay dem dikkam yooyu, bu ñu deful ndànk li fi nekkoon day dee. Te loolu lépp li ko indi mooy confort.
Sànq yaa ngi naan nañ dem ci garage, nañ dem ci garage. Mais tey jii bu la leeran da ngay génn sa kër, jël benn 4x4 boo xam ne tey jii confort bi muy am ak fii nga di war a dem moom boo maraîcher, dugg benn bis boo xam ne tey jii boo deful nank sax balaa nga yëg sa yére xotteeku wala sa yaram xotteeku, doo ko jël.
Seen caaye ci
Mais est-ce que du renouvellement parc automobile bi foofu lañ war a taxaw? Te loolu li koy régler mooy am na loi bi ñu fi defoon na oto bu am ñaata at du duggati wala yooyu. Est-ce que loolu tamit yooyu yëpp du favoriser que yombal mbir mi ci?
Waaw, parce que man defoon naa benn émission 2STV. Ba pare ma jotoon ci ay appels yu bëri. Man def naa sax man personnellement benn documentaire ci benn màggalu Touba. Touba lañ jóge woon ñëw ba Dakar. Mboolem accident bu am ci tali bi yëpp dama leen jëloon ànd ak ñaari réalisateur. Gis nga affaire parc automobile boobu noonu ñuy wax ñu war a renouveler. Dafa bekk loo xam ne si nii priorité la bu mënul xaar actuellement. Gis nga boo xoolee tey jii nii Ndiaga Ndiaye.
Car rapide.
Car rapide année 69 la. Lañ ko defar, 83 la usine bi tëj. Pièce am amatul.
Usine bi ko doon dawal
Ça n'existe plus, amatul. 83 lañ tëj usine bi, arrêté pièce yëpp.
Ndiaga Ndiaye ak car rapide.
Ndiaga Ndiaye ak car rapide.
Ak ñu fay naqaree.
Voilà, mu ngeen ko vérifier, ngeen xool ko. Léegi oto boo xam ne si ni 83 ba léegi usine bi tëj na, defaral toute pièce am. Lan moo war a mën a téye oto boobu mu war a continuer, war a nekk oto bu war a daw à vie? Amul lu ko mën a justifier. Te danger wu Ndiaga Ndiaye ak car rapide, gis nga boo duggee ci biir, boo xoolee ni ko tubaab bi defaree, oto la yoo xam ne si dañ ko defaroon pour ay oto chantier la woon, pour transporter ay bagages. Ñun ñoo dem jëli ko, indi ko fii, utal ko ay fenêtre, utal ko ay vitre, montel ko ay chaise.
C'est vrai.
Danger bi gën a garaaw, gis nga Ndiaga Ndiaye boo duggee ci biir ak car rapide, sol bi bant la, ay bant ñoo fa nekk. Ay chaise yi fa lañ koy fixé, montel ko ay boulon 10 ak ay boulon 13. Oto bi am na vitesse muy daw, bu defee choc dal ci dara, chaise yi day fàq. Loolu moo tax seen accident day metti. Amul lu ko mën a téye, du résister. Loolu moo tax souvent boo gisee Ndiaga Ndiaye bu def accident, foo jaar nga lim ay nombre de morts, parce que tubaab bi prévoir ko pour mu nekk oto bi transporter ay doomu aadama. Oto bi transporter ay doomu aadama, bus yi boo duggee ci biir xool ko, sécurité yi mu laaj lépp am na ci biir. Y a la ceinture de sécurité, y a tout, airbag, tout. Mais Ndiaga Ndiaye amul dara ci sécurité.
Gars yi dañ ciy yokk yeneen.
Voilà.
Ay Versailles ak yooyu.
Versailles yi ñuy jël di ko ci biir et tout ça bokk na ci li nga xam ne si mooy gën a métti accident bu amee.
ba noppi yokk porte bagage, oto ba dootul équilibré.
Xam nga bus Merci, même ma ñëw. Xam nga bus dafa kawe. Maanaam norme de construction yi ñu ko liggéeyee, bus bi am na nombre de vitesse boo xam bu ko dee daw, dootul amati équilibre, parce que caisse bi day jeexu.
Day jayi jayi.
Surtout tey bu fekkee dafa jaar ci pont. Xam nga tey boo demee Europe, dangay gis ay pont yoo xam ne si ni day nekk presque ay 1 kilomètre d'altitude ci kaw. Foofu ngelaw bi moo fay ëpp doole. Léegi bus bi pour mu mën a am stabilité buy daw, loolu moo waral ñu jël porte bagage bi def ko ci suuf, bagage ñu koy téye.
Pour mu koy téye.
Pour mu koy téye, mu oto bi gën a toog ci tali bi. Loolu moo waral porte bagage bus di nekk ci suuf. Léegi ñun fii dañuy ñëw ñu utal ko ca kaw.
Léegi te dañ koy sol ba ca kaw.
Merci. En général boo gisee fii, voilà.
Yow li nga wax nii c'est intelligent. Maanaam pour bëgg ko téye ci suuf.
Pour bëgg ko téye ci suuf.
Moo tax ñu wàccee ko, ñun nag dañ koy bu oto bi nee nii rek
ndax kawewaay bi moom moo tax bagage yi yëpp ñu dool ko ci suuf. Ba pare nombre de bagages yu muy jël dañ ko limité. Du ko dépassé. Bu feesee rek dañuy tëj mu toog. Lu oto bi gën a daw mu gën a toog. Mais ñun nag dañuy jël porte bagage bi aj ko ci kaw. Ba pare teg ci lu tolloog 6 7 tonnes jëm kaw.
Ba noppi.
En général boo xoolee bus bu ñuy daanu ci virage la ñuy daanoo. Parce que oto bi dootul amati équilibre. Bagage yi ci kaw day incliné benn côté, bagage yi mooy daaneel bus bi.
C'est vrai.
Et pourtant loolu état mi ngi koy gis, péage bi gendarmerie da koy gis, dañuy bàyyi mu jàll. Loolu ci réew moo xam ne si ni réew mu normal la. Donc loolu wa zéro tolérance la ñu war a teg ci problème boobu.
Te ñoom boo ci dindi sa porte bagage mu mer, mu mer dañuy mer naan bon oto yi il faut mu am porte bagage.
Mais Effectivement, en plus dañuy fay client yi, fayee ko bagage, te loolu moo dul yoon. Loolu le mieux nga facturer client bi bagage normal. Voilà, parce que Europe boo fa demee da ngay voyager ak sa bus jógee France dem Allemagne, Espagne, mais doo fay bagage. Ah, tarif bi ngay fay et puis c'est tout, parce que voyage da nga war a am droit.
Di wax kenn du jóge ci train.
Voilà.
Say bagage.
Voilà, c'est ça. Léegi Voilà, léegi loolu c'est pas du tout normal.
bagage ànd.
Moo tax souvent bu ñuy wax naan accident yi, accident yi, accident yi, nangam nangam et tout, man pour man état bi la neex. Suñu bëggee accident yi jeex, day jeex ah.
Ah oui.
Day jeex parce que bis boo xam si dañ ko liggéey, bis boo xam si ne ay doomu aadama lay transporter. Ñu wax la yow bis bi nombre de personnes bi la war a yeb, yow Bus bi traversé frontière, dugg ci dëkk bi, dem garage. Nga nangu ñu renforcer place yi. Bus boo xam ne day def 40 places, nga nangu ñu def ko 50 places. Ba pare dollil ko porte, déjà porte bagage bi en vide noonu.
Mais léegi comme porte bagage yooyu, porte bagage yooyu, est-ce que Est-ce que porte bagage yooyu, yaakaaroo ni comme ni muy amee ay bus yuy dem ci, est-ce que warta am tamit ay oto yoo xamante ni bi ay oto bagage la ñuy déparé ci gaar yi, nga xam ne bagage rek la ñuy yeb ci biir?
Mais C'est ça. Waaw, mais loolu.
Loolu moo war a am.
Mais loolu mën na nekk parce que boo xoolee bu njëkk, train bi daan dem Mali. Train vert jaune rouge bi daan dem Mali. Mais dafa amoon na beneen train boo xam ne si nii bagage rek la doon.
Bagage, voilà.
Da ngay jël train vert jaune rouge bi ñëw, mais train bagage bi yow fa ngay dugg sa bagage ñëw Dakar ngeen daje.
Ah oui.
Yooyu amoon na. Te boobu économique bi da doon dox bu baax a baax.
Xam naa ne
Et aujourd'hui, comme li ma la wax, bu ñu élargiroon tey jëf doon ni garage yi, organiser waat secteur transport bu baax. Nit ñi ak yenn quantité bagage yi mën nañu bañ a bokk oto.
Waa léegi looy tëjee? Jeex na de.
Waaw, bon, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Di wax tamit loi pour oto moins de 8 ans yi nañ ko xoolaat. Parce que Europe tey jii nii fu mu toll nii, oto moins de 8 ans, man su ma koy jënd, lu mu gàtt gàtt naa ko jëndee 4500 jusqu'à 6000 euros. Oto bu bees la. Léegi su ñu mënee téye oto boobu ci frontière bi ne du dugg Sénégal. Alors que boo demee tey, clando yi nekk ci dëkk bi fii, maar des taal yi ñu ngi nekk ci dëkk bi. Te gis nga état su bàyyi woon.
Jigéen a maase clando yi.
Voilà.
Demoo Alaaji
Voilà, te oto te est-ce que état xam na tey su bàyyi woon frontière bi, oto yi dugg, clando yi dañuy disparaître.
Waaw.
Bien
Parce que man tey jii nii wala Alaaji Saa, tey soo amoon tey benn clando boo xam ni bu dawee 50 000, mécanicien bi lekk 30 000. Nga tijji frontière bi, oto yi dugg si dëkk bi. Oto bu baax dina dem ba boo amee 500 000, 1 million da nga koy am.
Ah ouais.
Oto boo xam ne mën nga liggéey un an, 2 ans, day liggéey di def ci yow, mais doo liggéey di def ci moom.
Ayca Omar, ñu tëjee.
Te ki taxaw ci tali bi tamit aussi di jël oto. Oto bu normal lay yéeg. Man du ma sol sama jees ne du dugg clando.
Déedéet.
Donc oto yi dañuy disparaître ba jeex te état du ko nangu ci kenn.
Dëgg la.
Donc kon nañ bàyyi oto yooyu dugg si dëkk bi. Parc automobile bi comme ça gën a mën a baax.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Di ñaan Yàlla kër gi tamit dem ba jur ay entreprise yi entreprise. Yéen ñi nga xam tam aussi yéen a ko taxawal, may ñaan Yàlla suñu borom teg ci yéen loxo. Borom bi guddal seen fan.
Jërëjëf.
Sàmm leen. Li ngeen bëgg aussi tam Yàlla yombalal leen ko si
Amiin waay, jërëjëf, jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax ci sa expertise. Di la ñaanal, waxtaan wi neex na te jëlee nañ ci njariñ lu bari. Kon di la gërëm bu baax, di la sant, di gërëm Assane Mesere.
Di sant ñëpp.
Sa turandoo ah.
Waaw, sama turandoo.
Di ko nuyu bu
Waaw, xamante ne bu baax nag, ci GCB la ñu daje, fa la ñu xamante.
Jaajëf.
Waaw, di def ay essence foofu yu
Merci beaucoup, Assane.
D'accord.
Ajaratu, kaddu gaa ngi
Ayca, Assane Ndoye la woon di expert en transport, ñu koy remercier bu baax a baax.